Moom ba jërut taxaw di wax.
Li ñu wax.
Waaw.
Alda
Mooy mbirum Adji Sarr ak yooyu.
Waaw.
Adji Sarr moom, jàpp naa ne bu fekkonte ne am na lu ñuy wax maanaam verbe passé wala boog passe tourné, maay loo liir ba tout def ko nii nga xam ne moom mi jàll na.
Passe bu ñu Tourné, waaw.
Loolu lay nurool. Te boo seetloo, ñi ci doon ŋaat-ŋaat yi di wax ñëpp daanaka rëggal nañ.
Ah bon?
Te bu fekkente ne ay wax rek moo ci des. Lu maam góor jasaaka jël ba toog.
Waaw.
Gaston Mbengue jël ba toog. Dégg nga ma ñoom François ak ñoom Mati Trois Pommes ak ñëpp jël ba toog. El Hadj Diouf mi nga xam ne yaakaar naa réew mi moo fi gën a bari wax, moo fi dàq wax. Dàq fee coow. Moo jël a coow a coow a coow, mel na coow li moom day yo day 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 fay mbir mi. Ba mu far toog. Jàpp naa ne Farba dañ ko dugal ci guerre bu mu dul am ndam. Waaw, ndax moom jàpp naa ne El Hadj Diouf a ko dàq wax.
Waaw.
Gën koo mën a wax, gën koo xam li muy wax. Te taxut mu am ci ndam. Kon bu fekkee dañ ko ne demal nga waxi, yaakaar naa guerre bu mu dul am ndam la. Mbirum Adji Sarr it.
Waaw.
Maanaam dafa nekkatul débat.
Nekkul débat.
Waaw, dafa nekkatul débat vraiment.
Ah bon?
Kooku moom jàpp naa ne Maham Diallo sax.
Waaw.
Mi nga xam ne moo yor dossier bi.
Waaw.
Defe naa ne crédibilité am wala crédibilité Macky Sall sax mayeetul ñu naan dañuy woo Sonko ak dañuy leeral ak lii moo ci dugg ak lii moo ci dugg. Parce que dossier bi, Sénégalais yi dañ cee jox def seen bopp intérêt. Na maanaam dañ cee jox seen bopp yitte di ko diglu. Ku ñu woo ñu diglu la, lu ci information ñu génne ko teg ko ci taabal ji. Fii ne nii maanaam li ci nekk dëgg ak li ci nekk fen ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Avocat bi wax na, siis ba wax, ñëpp wax nañ. Li ci des nag mooy nekk fii di ci waxaat, di indi di ñàkk di indi ñàkk stabilité ci Sénégal. Maanaam da koo jëru.
Jaru ko.
Te itam day ñàkkal fayda nit. Waxoon naa ko Mimi Touré ca campagne ba, ba mu ciy wax laa ko ne Mimi, jigéen nga nekk fii di wax wax yooyu daf lay ñàkkal fayda. Ay Sitor Ndour yi sax nit ñi am fayda.
Waaw.
Daanaka doo leen gis ñu ci jéem a wax. Man de wax dëgg Yàlla rus na maa toog di wax naan Sitor Ndour nangam ak nangam. Li ma man mooy ñaanal ko Yàlla, bu fekkente ne dañ koo tooñ Yàlla na ko Yàlla dimbali. Lu ci nekk man daal ñaanal ko Yàlla laa ci man. Waaye nekkut loo yooyu du lu ñuy exploité di ci politique. Dégg nga?
Waaw.
Du lu ñuy exploité di ci politique. Loolu moom mooy li wér. Te itam da ngay gis ku mel ne Abdou Karim Sall.
Waaw.
Nga xam ne bu dul woon politique da ngay wax ne ab imam la. Maam loolu la ko ni ko Yàlla bindee quoi, boo ko xoolee rek respect ngay.
Bindu baaw, bindu imaam.
Bindub imaam la am. Te da ngay xam ne da nga koy xool rek xam ne am na xëy bay diine. Mooy kuy góorgóorlu ci diine.
Waaw.
Wala ku mel ne Ablaye Sow moomu toogaloon ak Farba, nga xam ne maanaam da nga koy ñi ko Da nga koy rus.
Yor na bind nodd.
Da nga koy rus.
Ablaye Sow.
Boo doon saaga sax doo ko saaga, wala boo doon saaga bu la déggee doo ko lii. Maanaam boo doon wax wax ju caaxaan sax, boo seenoon Ablaye Sow boo mut doo ko yeggale.
Waaw waaw.
Ñooñu Yàlla dafa am ñoo xam ne Yàlla
Day mel ni.